Actualité judiciaire u Sénégal jamono ji.
Waaw, mais pour Madiambal, moi j'ai de bonne foi. Ah, ñii dañuy wax dafa daw, man j'ai de bonne foi que ne dawul. Parce que ku daw doo génn ba pare ne fii laa ne. Man loolu laa jàpp. Comme li ma ko waxee, il faut que ñu respecter sa présomption d'innocence. Dafa dem pour defaru, pour ñëw, parce que moom yëgoon na ko. Parce que man maa ko dégg ci benn kii muy wax ne benn xaritam moo ko ne tudd nañ la ci rapport bi. Kon yëg na ne gars yi ñu ngi koy fexel. Mais man li ma jaaxal ci mbir mi yëpp mooy bi mu demee ba aéroport Blaise Diagne, bu fekkee noonu amoon na mandat wala notification pour ñu téye ko, lu tax moment boobu gars yi téyewuñu ko? Man c'est ça ma question. Lu tax moment boobu?
Peut-être amutoon.
Non, moo tax comme que amu ko woon. Kon yoon may na ko muy dem di ñëw, parce que loolu dafa nekk suñu constitution.
Waaw, mais mandat d'arrêt ak mandat.
Non, mandat d'arrêt.
Interdiction de sortie bokkul de.
Non, moom laa wax nii. Bu fekkee ne dañ ko defal ma interdiction de sortir, police dafa war a veiller ci moom.
Da ko war a yëg sax.
Waaw, d'accord, waaw, dañ ko war a yëgal pare surveiller ko.
Surveiller ko. Mais moom nee na, parce que moom nee na jotul notification. Man de bonne foi lay wax. Ñoom nag nañu jug ñu leeral. Même ci communiqué ministre de l'Intérieur, maa ngi gis ñu def ci avis de recherche. Mais ki ñu def avis de recherche, bu xesee bu dugg, bu ñëwee ba aéroport, amatul fa, dañ koy jàpp yóbbu ko.
Xëy na bu mu demee pare ci lañ commencé def avis de recherche bi.
Non, avis de recherche mooy ki ñu xamul fu mu ne.
Maanaam lorsqu'il est parti, parce que moom bu mu demee pare ci lañ dem këram.
Wala man maa bëggul, maa ou bien man maa déggul tubaab aussi. Waaw, si mun na am tamit, xam nga man wolof laa gën a dégg. Xëy na man maa déggul tubaab. Avis de recherche wantit mooy ku ñu gisul, xamu fu mu ne. Man loolu laa jàpp. Mais ki ñu xam ne dafa génn réew mi, te foofu tamit dama koy naqarlu. Parce que ñaari mbir moo am: soit moom xamoon ne soit dañ ko jox notification ne ko bul génn, mu génn, def na erreur. Mais bu fekkee ne joxuñu ko notification, joxuñu ko dara, ci seen ay wax rek la ñu am, parce que l'administration elle est écrite.
Oui, ça c'est vrai.
L'administration elle est écrite. Loo notifiéwul nit convocation sax, nit ñi des fois man damay gis sax léeg-léeg nit ñi lay wax convocation di la ko wax par téléphone.
Wala ñun nekk WhatsApp.
Dafa lay neex rek, dafa lay neex nga war a dem. Mais bu la neexul, c'est-à-dire nit ñi dañ la war a indi convocation nga def sa décharge. Mais kenn du joxe convocation ci ay WhatsApp, ci ay communication, déedéet. Mais j'ai de bonne foi que ne nee na dina ñëw. Nañu jàpp ne dina ñëw, il faut se préparer. Maintenant, pour sa famille, ci liñ leen di tuumaal, ñaari mbir moo am. Parce que affaire yoon moom dañuy bàyyi yoon doxal ko. Xëy na am nañu ay information ñun yu ñu amul. Mais bu fekkee ne ñoom, doomam wala jabaram wala marabu bi am nañ lu ñu laale si moom, ci luñ koy taqal, yoon mun na leen téye, enquête leen ñu xool. Mais bu fekkee ne loolu amul, c'est parce que jàmbal Madiambal li mu daw moo tax ñu téye ay njabootam. Loolu jekkul jégg, loolu du dëgg, du yoon. Ñaar yooyu ñoo am. Mais ñun comme que amaguñu information bu bi nga xam ne xëy na ñoom am nañ ko, parce que maa ngi dégg ci làmmiñu nit ñi di wax ni gars yi di wax ne, parce que ñun wax dëgg Yàlla ñun ay kilifa lañu aussi, duñu gàgganti ko ci mbedd. Ñun duñu gàgganti ko ci mbedd ay dégg naa diw ak déedéet, dañuy am ay preuves yu leer. Ñu mun ci mun a tontu, mun ci wax. Mais bu fekkee ne famille bi dafa am lu mu ci laale ci lii nga xam ne dañ ci tudd Madiambal, yoon war na leen mun a déglu. Mooy au cas échéant yoon waru leen téye parce que Madiambal dem na te ñu war ko seet, ñu war a jàpp njaboot. Loolu moom du dëgg, du yoon. Quant à pour
Sauf si dañ ci dañuy wax c'est des complices.
Non, complice mooy dama ne si c'est établi.
Waaw.
Si c'est établi. Mais si c'est pas établi, c'est pas parce que Madiambal dafa dem ñoo tax ñu war leen jàpp.
Waaw, loolu
Déedéet, loolu amul fenn fu mu am. Moo tax ma ne peut-être on ne détient pas des informations que peut-être ñoom ils détiennent des informations que nous, nous ne avons pas. C'est possible. Mais l'essentiel ak dans ak nu ma mënta demee mooy nañ ñu édifier yu ñun ñu xam réellement lan moo xew. Mais concernant les insulteurs là,
Gaynde Macky, làmmiñu daaru.
Man de.
Ngoné Saliou.
Waaw, mais gis nga, damay commencer bi li nga mujjee bi mooy Ngoné Saliou. Ngoné Saliou, même bu jégguloo, procureur daf ko war a woo. Même bu jégguloo sax, procureur daf ko war a woo. Loolu mooy yoon.
Loolu mooy giifloo ñenn.
C'est-à-dire amul, c'est-à-dire on doit pas faire deux poids deux mesures. Dañ bàyyi yooyu. Parce que buñ ko woowu rek, parce que ce que Ngoné Saliou a fait, a dit, c'est extrêmement grave. Ñun lu ñu tabax, li gars yi li Senghor tabax, li suñu maam yi tabax, suñu kilifa diine yi, aada yi tabax, ay nit ñëw bëgg, ay xale yu ndaw bëgg ñëw di ko yàq, mais ñun duñ ko seetaan, ñun duñ ko seetaan. Tey mën nga ñëw ne jóobeen bi, béyeen bi ñuy kal séeréer bi, léeg-léeg nga giif, léeg-léeg nga nekk dugg ci kaar, sa xol tàng jër, xëy na amoo dépense, am benn séeréer tukulóor bu la laal, ngeen commencé du xuloo ba seen comme tàng, mu ne ko waaye yow séeréer nga rek, waaye yow kii ne ko ay tukulóor nga rek, jeex na. Sa ñaawaay bu rëy bi, xoolal, jeex na. Kal boobu kenn duñu ko yàqal. Gis nga réew yu bëri tàkk nañu fii Afrique, loolu moo leen taal, affaire waaso. Loolu Ngoné Saliou dañ ko war a woo yar ko, dañ ko war a woo, même bu baaloo lax de, dañ ko war a woo yar ko, parce que c'est dangereux pour la République, c'est très dangereux.
Te fii am na ay chroniqueur wala ay site internet yoo xam ne buñ leen bàyyee dinañ taal réew mi. Fii laa la ko waxee.
Non, du yoon, c'est-à-dire.
Y a des chroniqueurs yi nga xam ne ak ay soi-disant présentateurs, buñ leen bàyyee dinañ taal réew mi.
Gis nga, et puis est-ce que moom journaliste la? Je me pose la question, est-ce que Ngoné moom journaliste la?
Elle se le réclame.
Gis nga, ñaari affaire yi ngi nii. Man danaa ko déplorer. Gis nga, journaliste bu amul éthique ak déontologie, dañ ko war a génne, amatul, ce n'est plus la peine d'être un journaliste. Un député qu'on appelle honorable et qui n'est pas honorable, waratuñ ko woowee honorable, dañ ko war a dugal ci règlement intérieur u Assemblée nationale. Parce que un député bu par exemple bu toog ci biir penc bi, ngay wax li la neex, ngay gën ñu lay wax honorable, pour lan? Xam nga ça, qu'est-ce que ça veut dire, honorable? C'est des choses yoo xam ne man damay dégg ñu ne le journaliste Ngoné Saliou, la journaliste, mais non, Ngoné Saliou du journaliste. Suñu xel day dem ci ñoom Malick Gueye, Elisabeth Ndiaye, Soxna Dieng Mbacké, Abdourahmane Sow, di grand journaliste nga xam ne da nga doon toog di leen seetaan, sa xol di bëgg tubaab bi ñuy wax. Waaw, léegi nag yéen, vous les journalistes.
Aïssatou Diop de chaque jour mën nañu xam leen li ngeen di wax, il faut être responsable.
Mais vous les journalistes, yéen gis nga Hitler bi muy massacrer monde bi, si journaliste yi la jaare. Damay dégg ngeen ne vous êtes le quatrième pouvoir. Yéen yaa leen di defar, waaye yéen yaa leen di yàq. Xam nga lu tax? Vous prenez vos micros.
Wala ñenn si ñun bokk.
Waaw, yenn ci yéen. Quand je dis, je damay généraliser.
Waaw.
Mais vous prenez vos micros, ngeen koy tàllal ay ñoo xam ne dañuy wax naka su dul noonu, ba pare ngeen di ko relayer waat encore. Mais loolu lu baaxul kenn waru ko relayer. Lu baaxul kenn waru ko tas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon tere. Lu baaxul kenn du ko tas, mais da ngay yow da ngay teel a pour wane ne yow yaa njëkk a génne information saaga. Man fii laa ko gisee man. Lu bon dañ koy njëkk a teel a génne, maa njëkk a génne Ngoné Saliou nangam nangam, maa njëkk a génne. C'est-à-dire gis nga, correct dafa war a xoolaat boppam. CNRA, man dégguma ko ci affaire bi, ci problème bi waa CNRA. Et pourtant affaire Badara Gadiaga bi ak Amadou Ba. Mais CNRA dafa génn. CNRA fii la war a gën a génne. Ngay nit bi saaga xeet ba pare avec arrogance, mu taxaw ne noo jamaa jégalu. Après la ñu bàyyi ko. Bu ñu ko bàyyee def nañ lu rëy. Man maa la ko wax fii, bu ñu ko bàyyee def nañ lu rëy.
Buñ ko jàppee tamit surprise dana ci.
Dañ ko, non, dañ ko war a Dañ ko war a corriger
Bu ñu jàppee Ngoné.
Ngoné Saliou la
pour keneen, pour beneen yoon.
Pastef buñ la jàppee surprise
Dama ne quel que soit fu mu munta far, bu fa ak fu mu munta far, loolu soo deful lu defewul yoon dafa war a jaar sa kaw, war na la li nga def defoo ko, waroo ko def. Loolu laa gëm. Waruñu def deux poids deux mesures, monsieur Diaw.
Tant que ñu ngi koy def, gis nga loolu, suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu notre référence, jàngal nañu ko bu yàgg. Dafa ne gis nga dëgg su ñëwee rek, fen dafa war a daw. Mu ne jaa al xaq wa jaa al batilu inna batilu kaanu zahuqan. Mu ne gis nga dëgg, buñ ko jëlee, buñ demee ba réew jël dëgg suufeel ko, jël lu dul dëgg ñu teg ko ci kaw, réew boobu du dem fenn, parce que réew dëgg moo koy tabax. Nit ci boppam sax dëgg moo koy tabax. Da ngay dégg mag ñi sax di ko wax, di wax ne dëgg mooy mujj. Loolu si mu te gis dëgg mooy mujj. Nañuy tegu ci dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg. Mooy li ma la wax sànq rek. Jub, jubal, jubanti bi, man damaa gëm loolu. Mu nekk slogan bu ma neex, parce que slogan boobu mooy slogan ab ak ki gëm. Noonu la war a doxee. Nit dafa war a jub, nit dafa war a jub, jubanti, nit dafa war a jubal. Mais nag que ce soit pas des mu nekk des mots, que ce soit mu nekk des comportements, comportement boo xam ne ku la gis naw la ci. Gis nga nit dafa war a am warma. Te nit ñi amatuñu warma. Nañu am warma si nit ñi, nañu am warma si nit ñi. Mais taxaw en pleine télé ngay saaga ay waxuma la, mais loolu mun naa taal réew. Lépp nag, képp koo xam ne da nga bëgg a taal suñu réew mi, balaa ngaa taal réew mi ñu taal, duñ ko nangu. Non, que ça soit clair. Donc nag le procureur doit prendre ses responsabilités. Xam naa ko ci fullam ak ci faydam. Politique nag moo metti, waaye xam nañu moom mooy kan. Te wax dëgg yàlla, man de maa ngi koy encourager. Il est en train de faire un travail.
Yow mi di nga mos a transhumé.
C'est pas facile.
Ah.
Non, c'est pas facile.
Waaw, moom soriwul foofu de. Ñuy waxee nii soriwul fa de.
Non, c'est pas Non, c'est-à-dire xam nga lu tax?
Ah.
Politique bi ñuy def nag moo baaxul. Xam nga ñun Aliou, xam nga lan mooy suñu politique? Nous sommes un parti responsable républicain.
Ngeen ne yeneen alliance pour les urgences de la République.
Maanaam Non, déglu ma wax la. Gis nga politique boobu ñoom ñii lay wax ni wala nga wax tuuti ñu la est-ce que demoo Pastef wala sori woo. Bu la neexee ñu wax ko, ça nous embranle en plus, yëngaluñu, nous sommes carapacés. Mais ñun lu ñu xam, xam nga mooy lan? Mooy politique bi gars yi def puusal ma toog, ñu duñ ko def. Mooy bu yow boo bu fekkee ne état bi dafa teg lu yoon, ñu xam ne teg na lu yoon, baax na, dinañu ne lii baax na. Bu tegul ci yoon, ñu ne ko li nga teg ci yoon baaxul. Mais doo ne baaxul ba pare, da ngay ne baaxul ba pare indi ay proposition nga teg. Réew noonu lay doxee.
Kon pour l'instant le procureur, yow sa gis-gis, mu ngi def lu baax.
Non, dama ne non pas mu ngi def lu baax. J'ai dit am na loo xam ne deful, am na loo xam ne mi ngi def lu baax.
Waaw.
Parce que def lu baax loolu. Déggoo sànq sama biir wax dama leen ne ce poste là c'est un poste très politique.
Ouais, c'est compliqué hein.
C'est compliqué. Mais man dama ne xam naa nit ki. Dafa mel ne comme yow jaawo ma xam dund ak yow, xam li nga mën ak li nga deful. Si yooyu laay wax. Xam naa nit ki. Mais ça veut pas dire que.
D'accord, merci.
Et c'est dommage, c'est comme ça que les gens fonctionnent et c'est comme ça que les gens réfléchissent. Boo amee noo taxawee rek ñu ne la kii soriwul Pastef nangam nangam. Léegi nag après Macky Sall, boo doon wax ci affaire Macky Sall, ñu ne ah, booy waxu Macky Sall, ñu ne ah, kii day Macky Sall la gën a jege de. Déedéet, ñun dañuy sef, dañuy wax suñu aqulaa taala kese. Que les gens pensent que ñu ngi dem fële, amul problème. L'essentiel mooy xam nañu fu ñuy teg suñu tànk te mën a waaxu xam fi nga jëmoo ko gën.
Jërëjëf, merci Moussa Bey. Moussa Diop léegi de journaliste, yow tamit attaqué na tuuti nag la presse par rapport ak Ngoné Saliou. Yow en tant que journaliste, mu jàpp ni sax Ngoné déjà il a interprété CORED, APIX.